Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihi wa sanna sunnatihi ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Desiwaat nañ ci jataay bi nga xam ne dañ ci waxtaane weeru koor ak àtte yi nga xam ne moo ci aju. Mu mel ne tey jii moo war a nekk jataay bi juróom-ñeenteel bi, te tomb yi nga xam ne doon nañ ko junñ te jataay yi mujj ya mooy mbir yi nga xam ne weer koor dina ci saxe. Di wax rek ne di ko delloo ci mazhab Imam Maalik ngir ne mooy mazhab bi nga xamante nii ci lañuy jaamoo borom bi tabaraka wa taala, mu dëppoo ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem madahib yëpp rek. Bokk na ci mbir yooyu noonu, junñoon nañ fi ne weeru koor dina saxe ci ñaar ñu maanu ñoo xam ne dañoo gis weer, seede ne ñoom gis nañ jëmmi weer. Bokk na ci ba léegi mbooloo moo xam ne dañoo gis weer, tax boo demee ci Xalil Muxtasar dafa wax ne aw mustafidatin, mbooloo mu gis weer dëppoo daal ne gis nañ weer, su waa dañ ci sukkandiku daat ci woorloo maana ñëpp. Loolu nag lu sax la ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey sax ndax dañuy wax ne jëmmi mbooloo moo gën a yey nag ci ñu woorloo maana mbooloo mi, ndax mu ne xam ne ne mbooloo moo gën ñaar ñu maanu, donte dañuy wax ne ñaar ñu maanu dem na ci sukkandiku maana ne maanaam manees naa woorloo mbooloo mépp, waaye nag rawatina bu fekkee maanaam mbooloo ci boppam dañoo gis maanaam mbooloo, kii ne man de gis naa ko, kii ne man de gis naa ko, kii ne man de gis naa ko, ba ñu nekk mbooloo, su boobaa dañ ciy sukkandiku. Tey dañuy wax ne jëmmi mbooloo pour ñu daje ci wax lu noonu du lu yomb ci aada, du lu yomb ci aada. Sax na ci xadis boo xam ne Ibnu Umar radiyallahu anhuma nee na dégg naa ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ngeen woo na ngeen, waaw, mu ne su ngeen ko gisee na ngeen woor, ndaka noonu tamit su ngeen ko gisee na ngeen wori, mooy weeru koor gi ak weeru kori gi rek. Su fekkee dafa nëbb fii yéen, su boobaa ngeen nattale matal maanaam Sha'baan 30 fan. Isaa ra'aytumuhu fasuumu wa isaa ra'aytumuhu faftiru fa in qumma alaykum faqduru lahu. Loolu xadis la boo xam ne boo dee ci Buxaari danga ko ci fekk wala ci Muslim. Naka noonu ñëw na ci Muwatta, mu waxe ci geneen waxiin moom Ibnu Umar radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga fàttali ko mu wax ne bu leen woor lu dul ne da ngeen a gis weer, bu leen wor yi lu dul ne da ngeen koo gis. Bu fekkee dafa nëbb fi yéen, su boobaa na ngeen nattale maanaam jëmmi Sha'baan matal maanaam 30 fan. Laa tasuumu xatta tarawul hilaal wala tuftiru xatta taraw fa in qumma alaykum faqdaru lahu. Kon loolu ay xadis la yoo xam ne i sax la ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko settantalee dafay tegtale maanaam jëmmi xitaab boo xam ne dafay wax ak mbooloo mi. Kon dem na sukkandiku ci mbooloo moo xam ne dañoo gis maanaam weer. Su fekkoon nag kenn nit moo ko gis, wala Xalil boo dee ci Muxtasar dafa wax ne laa bi mun faridin. Kon subaa dañ ciy settee ñaar yi ñu waxoon, mooy ñaar ñu maanu wala ñu nekk mbooloo. Su fekkee maanaam jëmmi kenn ci boppam weeru koor du ci saxe, maanaam saale bu ñu ko waxee mooy jëmmi maanaam mbooloom duñ ci ànd sukkandiku maanaam daal di woorloo mbooloom, donte waajoo yi noonu ku maanu la, am na sax ñu wax donte moo gën a maanu ci jamonoom, suba def ci sukkandiku. Moo tax ku mel ne Suhnun da ci joxe misaal, ku mel ne Omar ibn Abdul Aziz. Kon gis nañ ci ay saxaaba yu bari yoo xam ne tegtale ne maanaam jëmmi kenn def ci sukkandiku ngir wooloo. Bokk na ci rek waxi Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, mu wax ne ñaar ñu maanu wala ñaari góor yoo xamante ne ay jullit lañ, suñu gisee weer nañu woor. Kon déggin mooy su fekkee maanaam nekkut ñaari góor wala nekkut ñaari jullit yoo xam ne dañu gis, maanaam c'est mooy su fekkoon dafa nekk kenn, su boobaa du mën a doy. Naka noonu Maalik loolu la wax, nee na ci sax maanaam kenn nit koo xam ne dafa gis ne dagan ci ñu woorloo, donte maanaam dafa nekk ku maanu, donte dafa nekk ku maanu. Kon jëmmi maanaam weeru koor dina saxe ci ñaar ñu maanu ñoo xam ne gis nañ ko wala mbooloo. Su fekkoon masalan kenn nit moo ko gis, boobaa du mën a yóbbaale mbooloo.
Waaye nag mu am na ay atte yoo xamante ni dafa toftale ci jëmmi waa yooyu noonu. Moom koor gi dana ko war, fekkee gis na ko dina ko war, ak lu mel ne waa këram ak koo xam ne du sonne maanaam ci mbir weer. Ba tax Xalil ne illa ka ahlihi wa man lax tina lahum bi amrihi. Kon jëmmi waajooyu ci boppam maanaam woor dafay nekk loo xamante ni dina ko war. Kon su fekkee gis na ko su boobaa dana ko war. Naka noonu tamit waa këram mën nañu ànd ak moom sukkandiku maanaam ci gisam googu noonu. Moo tax Yaxya dafa wax ne dégg naa ci Maalik mu wax ne maanaam koo xam ne dafa gis weer moom dong, koo xam ne dafa gis weer moom dong dina woor, dina woor mooy du Yàlla ci moom maanaam muy dog. Mooy su fekkee daal xam na ne lii mu gis maanaam jëm weer. Loolu nag da koy tegtale mooy aaya bu borom bi di wax ne fa man shahida minkumu shahra falyasum. Kon jëmmi kenn koo xam dafa gis weer boobaa li war ci moom dafay woor, donte maanaam jëmmi mbooloo du ci sukkandiku maanaam ba woor. Kon loolu mooy wax ji nga xam ne moom la ci borom xam-xam yi mazhabi Imam Maalik wax, doon ko toxalee jële ci waxi Xalil rahimahullah. Kon ñuy taxaw ba suba ja insha allahu taala ak yeneen mbir yi nga xam ne aju na ci maanaam jëmmi weer. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk, walhamdulillahi rabbil alamin.